Te it bu ñu xoolee dañuy gis ne weer la woo xam ne su ñuy xool weer wu doy waar la. Lu tax? Parce que koor du bàyyi lekk rek. Koor du bàyyi lekk rek ak bàyyi naan. Ni ñu la teree nga bàyyi lekk, ni ñu la teree nga bàyyi naan, noonu lañ la teree nga bàyyi xool loo xamee ne waruloo ko xool. Noonu lañ la teree nga déglu loo xam ne waroo koo dégg. Noonu lañ la teree nga wax ci sa làmmiñ loo xam ne waroo ko cee wax. Booy xool ba mu yàgg koor da ngay gis ne dafa mel ni ci la ñuy waajale
Naby Vision.
sunu bopp pour nan la ñuy def sunu diggante ak sunu borom ci li mu ñu sante. Parce que borom bi dafa wax ne ñi mu bind ñépp ñaar rek ñoo ko ci yeb. Ñi mu bind ñépp ñaar rek ñoo ko ci yeb. Kanax kan la? Nit ak jinne. Bu dul nit ak jinne, lu Yàlla bind lu nekk day saabal Yàlla, day jaamu Yàlla. Ba ci sànq la ñuy sax dañuy jaamu Yàlla. Picc yi suñuy sab dañuy saabal Yàlla. Loo gis lu mu doon rek Yàlla bind ko, loola day jaamu Yàlla ba mu des nit ak jinne. Kon koor bu ñëwee ñu tere ñu li ñu tere, tere la goo xamee ne gi Yàlla bi mu koy tere daf ko wutal waxtu, am fu commencé, am fu mu yem. Bu leen lekk bu fajar xare ba bu jant bi so. Ni ñu la teree bàyyi lekk bàyyi naan ba jant bi so, noonu lañ la teree leneen loo xamee ne li baaxul. Te nag su koor gi jeexee, ndax koor gi dafa war a jeex rek ñu dellu ca la nga xamee ne moom la ñu nekkoon? Déedéet. Koor gi su jeexee dafa war a nekk loo xamee ne dafa meloon ni ñoo xam ne dañ doon def seeni entraînement pour commencer, war a commencer def compétition. Compétition bi mooy lan? Bés bu nekk li Yàlla santaane, na mu ko teree woon ca koor ga, bés bu nekk na mu tere woon, noonu la tere la mu tere woon, noonu la santaane julli. Na ngeen bare woon lu ngeen di naafile ci weeru koor, noonu la bëgg ngeen bare ko nu ngeen di naafila ci weer wudul weeru koor. Na ngeen bare woon nu ngeen di jàng alquran ca weeru koor ga, noonu la ñu bëggee ngeen bare nu ngeen di jàng alquran ci weeru koor. Loolu mooy li nga xamee ne moom la ñu soxla ci jullit bu nekk mu taxawee ko ci jamono ju nekk, ndax loolu mooy li tax diine jóg. Diine ba ko la ko tax a jóg ba mu jeex, soo koy xoolee da ngay gis ne bi Yàlla waxee ne at
Naby Vision.
Taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan, ba ko Yàlla waxee la ñu leeralal lépp. Ak taawun alal birri mooy bi Yàlla soxla ci jullit yépp. Ni nga xamee ne noonu la ñu bàyyiloo suñuy biiri kër, wax ñu ney dem ca jàkka ja, féeteen gi ñuy féetante ca jàkka ja daf ñuy jural ñu nekk ay xarit. Xarit googu nga xamee ne moom la ñuy jural, bu àjjuma jotee mu ne tëj leen jàkk yi, dem leen ca jumaa ja, kon yokkaat na xarit ga. Bu at mii dee mu ne ñi am paasu màkk ñëpp dem leen màkk, ñi ñu may paas dañuy dem, ñi nga xamee ne dañoo am xaalis dañuy dem, milliardaire bi day dem. Su demee mu wax ki nga xamee ne ki dañ ko may paas tey góor comme moom, ñoom ñaar ñëpp bu ñu ñëwee ñaari sër lañ leen di jox, ne ko woddool bii tegool bi ci sa kaw. Ñoom ñëpp ñooy bokk doo di wër kaaba gi, te ña fa nekk di wër kaaba gi ñëpp du ñu déggante. Kon liñ lay woon ci loolu, dañ la bëgg woon ne jullit li mu war a gëm mooy ku mu gis ñu ne la jullit la, daf ko war a def mbokkam. Ñay daje ci kaaba ga xamante wuñu, mais du ñu déggante, te kenn du xulo, kenn du xeex, te lañ fay def lépp ñoo koy àndandoo def. Diine loolu moo ko tax a jóg, solidarité ak social, ñaar yi rek moom la diine jóge, jógewul leneen lu dul ñaar yi. Koo tane dimbali ko, Koo mën a suturaal, suturaal ko. Loolu moo tax diine jóg. Te nag suñuy xool dañuy gis ne suñu ñun la nga xamee ne moom la ñu mag ñi defaloon ci réew mi, bu ñu xoolee dinañ gis ne lu bari yàq nañ ko. Ci koor ak koreek tabaski rek, mag ñi dañ ci saxaloon loo xam ne lu yéeme la. Bu ñu mosaan a julli korite ba pare, dañuy solo ba rafet, génn di doxantu ci biir dëkk bi, di seetante, di ziyaarante, di baalunte àq.
Naby Vision.
Te baalunte àq, koo wax baal ma àq du la laaj lan laa la def. Léegi kenn baalunteetul àq. Te Yàlla dafa wax ne azulmu zulumaatun yawma alqiyaama, azulmu zulumaatun yawma alqiyaama. Tooñ fii bu ëllëgee ay lëndëm lëndëm lay doon ci àllaaxira. Te Yàlla nee na moom du tooñ. Yàlla moo wax ne moom du tooñ. Comme moom du tooñ, ñun ñooy tooñante. Di nga gis nit koo xamee ne kii li Yàlla santaane yépp mu ngi ci, mu ngi dimbaliwaate, mu ngi def lu baax, mu ngi julli, mu ngi woor, mu ngi def lépp, waaye tooñ na ñépp. Bu àllaaxira, comme Yàlla du tooñ, ñi mu tooñ ñépp kenn ku nekk daf lay fay lam la tooñoon. Soo demee ci boppu Laxdari yu foofa ngay gisee fañ naan fa yaa xasratahum wa yaa tuula bukaayihim. Ñooñu nga xamee ne ñoo doonoon tooñkat yi, maa ngi woone ñu ñoo yàgg, ñoo mbettik perte. Jaamu nañ Yàlla bay bëgg a dee, dee war a dem safara. Lu tax? Parce que ñi ñu tooñ ñépp, kenn ku nekk la nga ko tooñ na mu toll, dañ koy jël ci sa lu baax jox ko, jël lu bon jox la. Ngay fay di fay di fay ba sa lu baax lépp jeex, ñu dugal la safara. Parce que Yàlla du tooñ. Kon bu ma la tooñee Yàlla baal ma, kon Yàlla tooñ na. Yàlla nag du tooñ. Comme moom nee na du tooñ, te nee na az-zulmu zulumaatun yawmal qiyaama, tooñ fii bu ëllëgee ay lëndëm lëndëm lay doon pour nit ki doon tooñ. Kon nañu moytu tooñ. Kon li ñu war ñun te xam ne suñ ko defee mooy tax ñu jëm ca kanam, mooy ñu soppante, mooy ñu bëggante, mooy ñu wóolunte, mooy ñuy sagalante, mooy ñuy suturalante, mooy ñuy dimbalinte, mooy di wax ci ñun, di waxalante lu baax, di nëbbalante lu bon. Waaye fekk ñu ngi ci leneen lu bokkul ak loolu, nañu xam ne du ñu dem fenn, dañuy sonal suñu bopp rek. Réew mu mën doon pour mu avancer, la koy avancer mooy ña ko yor ak waa réew mi yépp ñu nekk benn bopp, soppante, bëggante, wóolunte, di sagalante, di suturalante, di dimbalante, yéeneente lu baax, di nibbalante seen bon bon. Parce que àddina bi ko Yàlla sosee, kenn kuy dox ku nekk ñaar yi la la taxaw la la amalal. Am nga côté bu positif, am nga côté bu négatif. Mu ne nag suñu bëggee dem ca kanam, suñu côté yu négatif yi kenn du ko xool, côté positif rek la ñuy xool, parce que si la ñuy amee équipe. Ku ko amul équipe doo dem, ku amul équipe doo dem. Kenn mënul defar dara te amuloo équipe. Équipe nag la koy sas mooy ñu soppante, bëggante, wóolunte, di sagalante, di suturalante, te nag xam ne réew mi ñépp mooy doon équipe bi pour réew mi mën a dem ca kanam. Su amulee loolu du am.
Naby Vision.
Moo tax ñu ne taawanu alal birri wa taqwa wala taawanu alal ismi wal udwan waatasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, bi maana kunu yaddan waxida wa qalban waxidatan wa tamassaku bi diinillah takunu ixwanan ahiba wala taxtalifu fa yajida al aduwu tariqa ila sufufikum fa yumazziqaha fa tadhaba quwwatukum wa yazula izzukum. Yàlla waxul ne jàppale, daf ne ngoy leen. Wa atasimu bi hablillahi jamian, Yàlla waxul ne ñu jàpp, dane ngoy leen. Ngoy ak jàpp du ñu benn. Kii ngoy dafay tiit. Lu tax? Parce que li mu téye bu rëccee ci moom rek fa mu jëm baaxul. Moo tax Yàlla ne wa atasimu, ngoy leen bi hablillahi jamian wala tafarraqu.
Suma diine ji, yéen ñi ko bokk, jàppante leen ci, soppante leen ci, bëggante leen ci, yéenente leen ci jàmm, parce que mooy tax ngeen mën a yegg fi ngeen jëm. Su ngeen ko defulee, du ngeen dem fenn. Kon xayrul kalaami maa qalla wa dalla. Wax ji bu bareet, répétition rek lay def, répétition bi amul njariñ. Kon li nga xamee ni moom la ñu bëgg, ñun ñi dëkk réew mi, suñu bëggee suñu réew dem ci kanam, nañu soppante, nañu bëggante, nañu wóolunte, nañuy dimbalinte, nañuy sagalante, nañuy suturaalante. Feek loolu amul, duñ dem fenn.
Naby Vision.
Yàlla Yàlla defal ñu tawfiqul ilaahi. Ñu def ñaan, ñu jàng fatiha. Yow li nga ma jox bari na de. Mu ne ñu nuyu président de la république ak ñi mu àndal.